Mbokk yi, dal leen ak jàmm fii ci Dakar Live, la chaîne leader qui vous informe en temps réel. Di am mbégte saa su ne rek jàkkaarloog yéen, di leen jox lépp loo xam ne xibaar la fii ci Dakar Live. Li gën a fës nag ci xibaaru tey talaata gi, mun nañ ci jàpp ki nga xam ne mooy xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour. Mu def génn bu am solo, jagleel ko ñi nga xam ne ñooy Tijaan yi, waaye rawatina képp kuy doomi aadama wala ngay julli rek. Mu génnee wax joo xam ne am na solo trop trop trop, ndax ñëpp ñu ngi ko doon xaar ci communiqué boobu noonu concernant ak li nga xam ne mooy gàmmu Tiwaawan. Moom nag génn na wax ci li nga xam ne mooy gàmm gi foofu nga xam ne mooy Tiwaawan. Ñoom duñ mën a def li nga xam ne mooy gàmmu, ndax nag lépp waralu ko lul mbas mi dugg àdduna wërngal këpp. Gis nañ ne ba mbas mi duggee fi nga xam ne mooy Sénégal, xalif des général Serigne Babacar Sy Mansour moom dafay jëloon ay matuwaay, dem ba tëj jumaa yi sax ak jàkka yi, di wax ne li nga xam ne mooy julli àjjuma mënatul nekk, ndax nag mbas mi comme day aaye dajaloo, te l'islam wax na ne lépp loo xam ne rek soo ko defee sa feebar day yokku, donc jarul nga koy def. Ba tax na moom tamit mu jëloon ci ay matuwaay, waaye tey tamit mu génn ànd seek waa Tiwaawan yëpp, toog wax ne moom kat mu nga xam ne mooy xalif Serigne Babacar boobu noonu Sy Mansour ci Tiwaawan. Moom Serigne Babacar Sy xamle ne li nga xam ne mooy gàmmu Tiwaawan duñ ko mën a amal foofu ca Tiwaawan, waaye nag fu waaye mën a gàmmoo gàmmu, ndax gàmmu nit mën na ko defee fu nekk. Waaye ci biir loolu tamit am na beneen xibaar bu ñu jot, koo xam ne mooy nekk njiital Moussa Sy Diir wala Moussa Sy daat, Serigne Moustapha Sy. Moom aussi tamit li ñu xamle ci xibaar, moom nee na dina def li nga xam ne mooy gàmmu foofu ci champ de course. Loolu daal lañ leen indi woon ci xibaar. Li ci gën a fës daal, mën nañ leen xam ne tey ci talaata bi, Serigne Babacar Sy Mansour daal, xalif général des Tidianes, moom daal génn na wax na li nga xam ne mooy gàmmu duñ ko mën a amal foofu ca Tiwaawan, te dara waru ko lul mbas mi, ndax ku nekk rek dafa war a jël matuwaayam. Jërëjëf yéen ami internet yi safoo Dakar Live, ñu ngi leen jox dox daje fii ba beneen yoon. Yaa ngeen jëf, jërëjëf.